Naa la wér, Yàlla tere ma bàyyi la.
Alaaji Mbay nag maa bàyyi.
Yàlla tere ma bàyyi la sama waa ji.
Naka place ba?
Waaw, naa ñu ci kawam, ñu ngi góorgóorlu.
Yéen a góorgóorlu.
Waaw.
Centre bi kañ lay ubbi?
Ah.
Centre musculation bi kañ lay ubbi?
Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci.
Waaw.
Ñu ngi ci ndànk-ndànk quoi, parce que seulement que instant yii nii ñu ngi négocier ak maire bi nga xamante ne nii moo nekk Pikine actuellement.
Waaw.
Waaw, pour ñu gën ñu jàppale parce que ay jeunes lañ rek yu bëgg a liggéey quoi.
Xam naa am nga mbetteel bi nga déggee ne Ama Baldé du bëre le 5 février.
Waaw, ndogal la, ndogal la, lamb moom baax dafa yàgg ak ndogal quoi. Mais Boy Niang mu ngi nii di ñëw, lamb dafa yàgg ak ndogal.
Dëgg la, yow nañ ñëwaat.
Waaw, jëlal loolu waaw.
Ndeysaan. Boy Niang ngoog. Ñëw dëgg Malo Seras.
Yàlla yàlla def ndam bu set wecc, amul benn werante. Mais bés am na fu muy toll, da nga xam lu la jaral. Yaa ngi dégg, da nga xam lu la jaral, xam ne bés nga teg sa bakkan foofu la toll, xam nga. Moo ma ñëw, ma ñëw, damay liggéey, ma tegal ko. Waaw, maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg, xamal lu mu la teg, lu mu la jaral.
Modou napp na mbooloo mi.
Daa koy dox sa bakkan ak yem bii paase. Ay marle du yàq sa lamb. Loolu lay ndey jaay sama bakkan ak ñoom. Da may jox tey li ma yor wala ma dee ak ñoom si géew. Marle bu nga daan ko, foo mu jël ay coups, foo mu jël ay coups yu métti, nga jaago sa bakkan indi ko sa ci kaw baani teg mu jox li nga moom, nga dem sa yoon, mu jeex tàkk.
Incha Allah.
Waaw, fii doo fi def 35 minutes yu mat. Tegal ndey bakkan mu jeex nga ñibbi, mu jeex.
Yàlla baax na, amul ragal.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal mbër, ñëwal.
Tawfeex rek.